Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag, mbokk yi, ci diwaanu Mbuur la ñu jëm, wax ci la doy waar la nga xamante ni fa la xewee ñeel benn soxna soo xamante ni moom dafa ëmboon, maanaam dafa wannoon lor, waaye nag wann lor daa di am doom. Loolu nag mi ngi xewoon, mbokk yi, guddi 28 ci weeru août atum 2022, ba ni mu amee doom, ba itam nag ni mu feeñee, mbokk yi, ba ni nga ko tegee woon loxo yóbbu ko ca kaso bu Mbuur. Loolu nag, mbokk yi, la ñoon attewaat fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu attekat ba ca tribunal bu Mbuur. Mbokk yi, lii nekk itam nag lu nga xamante ni lu bari jàngat la, ndax moom soxna si nee nañu mi ngi wuyoo ci turu M Kan, ndaxte wannoon lor, waaye ci ay xibaar nee nañ nag loolu lépp daf ko nëbboon ña nga xamante ni seen waa kër la. Ndey yëgul, baay yëgul, ay dëkkandoo yëguñu. Mu nëbb la nga xamante ni moom moo di biir bi nag ba guddi 28 ci weeru août atum 2022, waxtuy 3 heures du matin nag, moom M Kan biir daal di koy dóor ci xaaju guddi, mu di ab mat. Waaye tamit sax mu andi ay complications yu méttee métti, donte nag complications yi métti woon loolu, moom soxna si mënul woon dem hôpital, waaye tamit nag mënul woon yëgal kenn koo xamante ni yaa ngi dëkk ak moom, ngir nag mu xamal leen kat moom daal dafa war a am doom. Ci loolu, mbokk yi, mu daal di dem ca gaanu waaye maanaam ca toilette nag, neneen sax foofee ne la amee doom, waaye ci ay conditions yu doy waar, ndax am doom du benn élément wu kër docteur bu ko assisté. Waaye nag noonee sax la xale bu góor daal di juddu, mu di ab liiram. Xibaar nag nee nañu moom bi nga xamante ni nag am na doom ba pare, mu jël ab siwo ndox, ci la dugal xale bi. Waaw, ci la dugal xale bi, dagg itam nag la nga xamante ni moom moo di butitu njureel bi doxoon digganteem ak doomam, maanaam daal cordon ombilical. Xibaar yi nee na: d'après les éléments de l'enquête, le nouveau-né aurait été plongé dans un seau d'eau. Le cordon ombilical coupé à environ 10 centimètres du nombril. Mbokk yi, mu am doom, dagg butit njurukaay ba, jël xale ba dugal ci ab siwo ndox. Xale ba nag, mbokk yi, jaaree fa daldi itam nag fay jaaree daldi ñàkk bakkanam. Loolu nag mu di daal ab accouchement boo xamante ni accouchement non assisté médicalement et dangereux, loolu la xibaar yi xamle. Moom nag, gannaaw bi loolu lépp amee nag, mel ni sax dara mësta xew, mu dem tëddi mel ni dara dalu ko. Ensuite, la jeune femme aurait pris un bain avant de se recoucher comme si de rien n'était. Loolu nag la xibaar yi daal di xamle. Mu yeewu daal di itam nag sànni xale bi, ndax la lu tax ma ni dafa sànni xale bi moo di néewub xale bi daal ca diwaanu Sandiara, ci fenn foo xamante ni daal fa la ñuy tuuree mbalit, fa lañu daal di gis la nga xamante ni nag moom moo di néewub xale boobu. Noonu nag, mbokk yi, la attention bi itam nag daal di jëm ci askan wi, ngir ñu naan lii kat anakat moo ko war a def. Ndax biñ gisee nag la nga xamante ni moom moo di xale bi daal, woo nañu police, woo itam nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der itam nag, ngir ñëw amal ab constat ci anakan moo war a amal la nga xamante ni moom moo di jëf ju ñaaw joojee ne. Loolu nag, mbokk yi, gannaaw ni mbir yi demee nii nag, mu taxaw ci kanamu àttekat bi, waaye nag mu andi ñaari point yu bokkul. Biñ ko laajee: "Yow, lan moo tax nga jël xale bi daal di koy faat?" Dafa ni kat man dañ ma ëmbaloon gannaaw ab viol, maanaam daal ne nag dañ koo sàkku woon, mu jaaree ci jële ci ab ëmb. Ndax xibaar yi nee na: lors de l'instruction, l'accusé a livré des versions contradictoires. Tantôt, elle affirme que sa grossesse serait le résultat d'un viol imputé à S.I. Ngom. Tantôt, elle évoque une relation avec un petit ami. Maanaam daal njëkk naa wax ni kat moom ci li mu jëlee ëmb bi nag moo di dafa am koo xamante ni daal dafa yeggoon ci kawam, mu jaaree ci jël ëmb. Waaye itam tamit mu changé encore version kat ne daal moom ëmbam bii dafa am koo xamante ni nag ñoom ñaar ñoom ñoo sekkoon relation, Foofu la jëlee la nga xamante ni nag moom moo di ëmb bi. Waaye nag moom nee na dafa nëbboon ëmb bi. Loolu sax moo waral itam nag mu nëbb ko sax ka nga xamante ni moom moo di Kanjaay, di ab magam bu jigéen. Mbokk yi, ci kanamu chambre criminelle itam nag moom daal dina évoqué ay points yu bëree bëri yu nga xamante ni nag tey jii moo tax sax mu poussé ko ba lii daal di am. Ndaxte xibaar yi nee na face à la chambre criminelle, M Kane a évoqué des problèmes familiaux qu'elle dit ne pas pouvoir expliquer. Un argument que la présidente du tribunal a rejeté fermement, estimant qu'aucune difficulté personnelle ne saurait justifier un tel acte. Maanaam tey jii moom daal dinay faat xale bi. Ñu ne ko: yow, lan moo tax nga jur doom daal di koy sànni, faat ko pare daal di koy sànni? Mu ne daal man dama am ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ci biir famille la, ay problème yoo xamante ni sax man mi mënuma koo expliquer. Waaye nag mbokk yi, gannaaw bi mu waxee pare nag, procureur itam nag jël kàddu, ndax xam nga dossier bu ñëwee, yow mi ngi takkal nga taxaw jàkkaarloo àttekat bi, nga wax la ngay wax pare nag, procureur itam nag bi nga xamante ni moo fi teewal yoon da yëkkati ay kàddoom. Waaye procureur moom li mu ko jàppee moo di ab acte criminel et malveillant, ndax nee na lii faatu bakkan la, waaye tamit rey ab xale boo xamante ni mi ngi soog a juddu, te sax moom mii nii moo daal di faat xale bi, amul xalaat benn yoon. Il soutient que l'accusé a volontairement donné la mort à son enfant en le noyant dans un seau d'eau. Waaw, loolu la xamle. Nee na sax il a demandé que l'accusé soit maintenu dans les liens de la culpabilité et a requis 10 ans de réclusion criminelle. Procureur moom ku ne xam ne ni moom yu mel nii du ko baale, ndax bakkan moom, ndax tey jii xale bi nga xamante ni yaa ko faat, xamoo ëllëg ci biir lan lay doon. Procureur daal ne kon lii nga xamante ni tey jii def na ko daal, nañu jàpp ni que nag ay mbir yu doy waar la, ay acte criminel la, ndax nag kenn mënta nangu ci biir réew mi ci itam nag jamono biñ toll nii nit di jur doomam di ko itam nag faat ba pare di ko sànni. Loolu nag moo waral mbokk yi procureur daal itam nag jàppee ko coupable, sàkku nag yoon def liggéeyam. Procureur nag yenn saay moom mooy proposer ay peine. Moo tax daal mbokk yi procureur bi mu jàngate dossier bi nag sàkku moom soxna si nga xamante ni moom moo di M Kane na ko yoon daan 10 atu kaso yoo xamante ni daal daf koy tëdd, ndax gravité bi nga xamante ni fa la feey toll. Waaye nag ku ne xam na ni yenn saay mbokk yi am na la nga xamante ni nag moom moo di ay avocat dañuy taxaw ngir plaider client bi nga xamante ni tey jii kat moom la ñu andi ngir war koo àtte. Kenn nag ci avocat yi daal di taxaw contesté nag la nga xamante ni moom moo di li procureur itam nag daal di sàkku, ndax moom dafa jàpp ni que clientam bii nii faatul benn yoon xale bi, xëy na nag xale bi dafa juddu, waaye itam nag tey jii daal du benn itam nag preuve bu nga xamante ni daal dafa fi nekk nag daal xale bi moom moo ko daal di rey. Elle met en avant le certificat médical qui, selon elle, ne permet pas d'établir avec certitude que le décès est dû à un acte volontaire de la mère. Maanaam tey jii daal moom avocat am sax dem daal ba jàpp ni kat ka nga xamante ni tey jii moo di clientam daal amaana dafa jur doom, doom ji daal di faatu, xamul itam nag lu muy def, mu daal di itam nag koy xam naa ne rek tiit moo tax mu abandonné ko. Waaye daal mbirum faat bakkan moom nañ ko teg de côté. Moo tax daal avocat bi sàkkuwaat nag ngir ñu rectifier waat fee yi, maanaam fee yi daal au lieu que ñu koy jàppee nag mbirum faat bakkan ak tamit yeneen charge yoo xamante ni dossier bi daal itam nag gis nañ ko ci, ñu ne daal moom xale bu jigéen bi amaana dafa jur doom, doom gi daal di faatu. Léegi nag li des nag moo di le fekk mu daal di ko itam nag abandonné, sànni ko foo xamante ni daal yoon daf koy tere. Waaye nag mbokk yi amul itam nag benn yoon tey jii bu ñu sukkandiku daal ci avocat yi loo xamante ni tey jii kat preuve la buy wane ne kat moom mi nga xamante ni moo di clientam di M Kane moo daal di faat doomam ji nga xamante ni dañ koo for foofee ne ci diwaanu itam nag Mbuur. Waaye daal mbokk yi ak lu mënti am ba nga xamante ni daal àttekat bi déglu na ko daal moom jox dig daje rek ka nga xamante ni moom moo di soxna si ñu war a àtte bisu 17 ci weeru avril atum 2026 bi ñu jëm foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Mbuur, wala itam dañuy wax daal tribunal bu Mbuur, ngir itam nag amal la nga xamante ni moom moo di àtte bi. Bu ko defee dinañ xam ba xam moom mii tey jii ñu toppee ko mbirum ëmb ba pare nëbb ko.
Waaye tamit jur doom daal di ko itam nag sànni faat ko. Loolu lépp nag mbokk yi dinañ xam ba xam li procureur daal di nag sàkku mu di 10 at yooyu ba xam yoon dina ko toppam déet mbokk yi. Mi ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey mbokk yi seen fait divers du jour. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.